Asalaamaaleykum yéen mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant, di leen wax ni mbég ñëw bi ñu fi ñëw moom ñëw mbégte la. Di leen wax ni sunu mag Mbay moom lañ ñëwoon seet si. Am lu waa Jaayaan tudde nag, ñu ñëwoon doon ci waxtaan ak moom. Waaw, di nuyu yéen ñëpp, di leen wax ni léegi nan góor gi ñaan, bu ko defee ñu àggale waxtaan wi. Bismillah.
الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ بالفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر حاسد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ بالناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا محمد. Amiin. Yal na Yàlla may gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Lépp lu ngeen bëgg Yàlla na ngeen ko Yàlla defal ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ngeen jublu Yàlla na ko Yàlla. Yal na Yàlla bu buntu xéewal bu sutura. Yàlla may leen fan bu gudd ak wér ak wér. Yàlla may leen, Yàlla sàmm njaboot gi, sàmm mboolem ku di jullit ci daraja Yonent bi. Seen tànk yi ngeen di dox Yàlla na ko Yàlla def mu nekk. Yàlla na ko nekk barke, Yàlla na nekk sutura, Yàlla lépp lu ngeen di yóotu Yàlla na leen ko Yàlla yombalal ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ci nekk yaa xam li nga bëgg sa xol, Yàlla na leen ko Yàlla. Yàlla na Yàlla boole xol yi, Yàlla def jàmm ci suñu réew mi, Yàlla def jàmm Pire, Yàlla def ko ci Sénégal yëpp, daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jëf papa, kàddu yi rafet na, ñaan yi Yàlla na ko suñu borom nangu. Beneen bi ci des, ñu ngi àndoon ak sunu waa Jaayaan TV leen àndaloon, moo leen ñëwoon seet si. Xale yi amoon bis, ñu ni woon bala ñoo def dara dañuy ñëw waxtaan ci ak Mbay, jël ko duppee ko muy lu rafet. Waaw, ñu ñoom ñëpp ñu waxtaan ci ba déggoo, ñu ni woon léegi dañuy ñëw Pire, ñëw seet si Mbay, fekk ko ci ay mbokkam, waxtaan ci ak moom bis bi nu mu koy waajale ak nu mu koy programme moom ak i mbokkam. Kon kàddu gi leen jox Mbay mu xool nu muy waajale bis bi. Mbay, bismillah.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, waaye xam naa ni niñ fi it baaxoo di def mooy suñu nekkee ci mbir dañoo am président boo xam ni suñu association Benno Sant Yàlla bi, président boobu ñaare mooy ubbi ci suñu tur, di ubbi ci suñuy mbir, ndax ñun tey kuñ ci tudd rek ñun ñëpp lañ tuddee. Soo gisee ma ne woon duñ tàmbale ci suñu wayjur yi toogul, nit mënul def dara te ànd ak ay wayjuram, ndax suñu ne woon tey ji du ngeen ko def duñ ko def. Bu ni woon lii ngeen jëmit doonul li nga xam ne rafetlu naa ko, kon jàpp naa ne ñëw bi sax dul am. Kon ñoom bu ñu nekkee suñuy kilifa mat ñu ko sëkk, day jaadu bu ñu ñëwee ñu wan lañ li ñuy nekk ànd nañ ceeg suñuy kilifa, ñu ngi ciy waxtaan ak ñoom, réeroo wuñ ci ak ñoom, waaye lu mu ci mën di doon dinaa ci ñëwaat ci kanam. Mais damay sàkku ñu joxoon président bi mu ubbi ci turu association Benno Sant Yàlla bi yëpp, bu ko defee ñi nga xam ne mënuñu ñàkk ñu toftal leen ci. Suñ papa aussi dafa ñaan, waaye am na kàddu yoo xam dina ko dénk njabootam.
Incha Allah.
Suñu yaay aussi mi ngi toog, te ku ne papa rek ne yaay, te ñun ñëpp dañuy sàkku seen kàddu ci bis bi, ba fa ñu jëm xam ne ñun ànd nañ si suñu waajur. May jégalu ba si kanam.
Sa sant di leen ziyaar bu baax, di jiital ñu nuyoo bi sunu papa bi toog, di sunu papa, di sunu xarit, teg ci sunu yaay ji nga xam ne wax dëgg Yàlla moom tamit ku Yàlla baaxal la. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, di jël nuyoo mbooloom yëpp di ko teg seen loxo, di nuyu ñi nga xamante bi ni wax dëgg Yàlla Bennoo Sant Yàlla gépp, maa leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di nuyu waa Diayane TV.
Ci déplacement ak dérangement bi ngeen def ba ñu fekk suñu fii tey. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi ànd ñëpp ñëw fii tey, ndax lii wax dëgg Yàlla teraanga la, te vraiment teraanga moom la nga ca man mooy sant ak ngërëm. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant waa Jaayeen gépp ba xol yëpp dajee ngeen jël doomu Pire, parce que loolu laa ko mën a tuddee, doomu koñ bi muy quartier Tukulëër, doomu waa Bennoo Sant Yàlla yëpp ngeen tudde ko bis muy Mbaye Sall, ñun ñëpp ngeen ko tuddee. Ndax yaakaar naa ni du ñu dekkee, du ñu demee ci taarixu lii ngeen di organiser tey muy football, def na ci lu nekk, jël na fi trophée bu ne. Kon tey du ñu wëlbati ko tuddee ko coupe, day doon wat sa watit wa. Ñun pratiquement sport la ñuy dund ba fii may waxee ak yéen fi ne du ñu pare ni ci sport lañu jëm nii. Kon tey du ngeen jëlee sport jagleel ko ko, jagleel nga ko lu, jagleel ngeen ko lu mu xam, jagleel ngeen ko lu mu mën. Kon ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax. Ñun nag benn lañu, waa Bennoo Sant Yàlla bi yëpp. Di doon tey da nga ko tuddee Moustapha wala Daouda wala As wala keneen koo ko tuddee rek, ñun ñëpp nga ko tuddee, kenn la ci ñun. Parce que ñun xaajuñ suñu bopp, kenn lañu. Moom mooy man, man maay moom, ñun ñooy ñun ñëpp benn lañu. Kon ñun ñëpp ngeen tudde bis bi. Ñi ngeen tudde bis bi nag, tudde ngeen ñoo xamante ni jar ngeen, tudde ngeen ñu ko jar. Ndax Mbaye Sall vraiment duñ ko tuddee bis ci jaayaan, lu rafet la te lu ñu rafetlu la. Ndax barki Dembo Njaay yàggul dara lañ fa jëlee soxna. Lépp di rafet ba agsi fii. Kon da ngeen a rafetal, te doomu aadama moom du rafetalee rek, ñëpp dañu war a rafetal comme ni ngeen ko rafetalee. Kon yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ko sant moom, di ko pare nag bis bi incha Allah. Waaw, ñu ngi koy pare bu baax a baax. Ndax yaakaar naa ne ñëw ngeen ci ñu man bis, ñëw ngeen tamit ci ñoo xam ni bis yu mel nii yàgg nañ ko teewee. Ndax yaakaar naa ni du ma bëgg kii 98 la ñu commencé football nawetaan ba 2000 nangam sangam, ñu jël ay coupe di jël ay coupe. Kon tey du ngeen ñu duppee lii, tudde ngeen ko ko man bis. Te incha Allah dinañ ci teew ñun ñëpp, àndandoo ko nag ak waa Pire. Dinañ teew ñëw ak waa Pire ak waa Ndakaarook waa Tivaouane ak waa Thiès, suñu bàyyi kenn. Du ñëwee jaayaan daal di ngeen xam ne néew ma daa ngeen finaalu nag, daa néew ma daa ngeen finaalu, waaye bu mel nii yaakaar naa duñ fa demee ba ñibbisi, néew ma daana fa am, waaye dina fa gëj. Te loolu la ñuy ñaan Yàlla, loolu la ñuy seete, ndax ki ngeen jox bis bi, keroog bi ngeen ko ko waxee, parce que lantinoor la, da koy jàllale. Keroog bi ngeen ko waxee rek la ñëw wax ñu ko, dañu ah man de nangu naa loo xam ne tàggu ma leen ci, ma ne ko lu ngeen nangu rek nangu nañ ko ñun. Parce que ñun du kenn génnee fii rek nangu dara rek ñu d'accord nañ ci, même du dul dëgg sax lañ ci ànd ak yow. Kon ba mu ko nangoo ñëw wax ñu ko, ñu d'accord ci ak moom, ñun ñëpp ñooy ànd ak moom. Du Mbaye Sall ngeen tuddee bis bi, Bennoo Sant Yàlla ngeen ko tuddee, ñun ñëpp ngeen ko tuddee. Dinañ cee ñëw, dinañ ko jàppale, ndax sawar nañ ci jàppale ko. Ndax ku am sa bis taxawal na la, ku am sa bis tamit teewal na la. Mën naa koo jël ci kàddu ñoom ñëpp kenn par kenn, parce que ku nekk la nga bëgg a génn ci Mbaye doo ko génnee tey, mën nañ fi fanaan. Ndax lépp loo xam ni am na ko, bokk na ko ak ñun, ñun lu ñu am def nañ ko suñuy poste téye ko. Kon kooku tey duñ ko tuddee bis, ñu ay xaritam, di ay àndandoom, di ay mbokk, du ñëwee war nañoo seede loolu. Kenn koo xamante ni toog nga fii rek war ngaa mën a seede ci moom loolu. Parce que tey ji association bi ñuy ànd, xam ne xëy na association la, mais association bi am na lu ko jiitu, muy ànd bu njëkk boo xamante ni dafa yàgg lool. Muy mag ñi nekkoon fi, baay yi nekkoon fi, maam ñi nekkoon fi, tey ñun ñu juddu nekk fi, li dara yàquwul. Moom mi nag wax dëgg Yàlla kenn ëpp ko ci doole, kenn mënu ko ci, ndax day yëngu ci li nga xam ne mooy social bu baax a baax. Ndax tey fii ci kër gi yàgg na fee toog di séddale ay teraanga yoo xam ne daf koy indi, nga xam ne dul jeex, ay millions yoo xam ne da koy jël teg ko sama loxo bi ni ma président, ma ne ah, mu ne ma noo ko séddalee baax na, sama yoon nekku ci, te damay woon ginnaaw. Du moom dong tamit, am nañ fi koo xamante ni tam vraiment ak bi mu ñëwee tamit am benn magam boo xam ne dafa am ay kii ca àll ba ca tugal, bi mu ñëwee la mu indi muy ab teen boo xam ne dañ koy gas, mu dem ci presque 3 nangam millions ci ma loxo teg ko, ma nga nee doon muy daaw de. Kon ñun ñii fii lu fi gars yi di wut mi ngi fi. Directeur Moustapha Fall dafay nekkul, mais démb ñoo nekkoon tour ba du ñëwoon tam lii may wax la wax, parce que directeur la boo xamante ni ci wàllu santé tamit moom la Macky Sall nommé ci wàllu santé ci directeur, muy ànd ak ñun. Kon association bi ñëpp a ngi fi, loo gars yi soxla rek fii mi ngi fi. Kon dañ koy jaajëfal bu baax, di ko ñaanal Mbay, bis bi Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm, te mu doon mu réussir total. Ñi ngi ñaar, ñi ngi lancé appel jaayaan gépp na ñëpp génn ñëw sagal Mbay, sagal tamit Nogay mii doomu jaayaan. Ndax Mbay Nogay jaayaan lañ ko jëlee, waaye réccu wuñ ko tamit luñ ko doon jëlee jaayaan di ko indi fii, parce que ki mu fi fekk muy magam muy Fat Senghor nekk nañu benn di àndandoo defandoo di defandoo lépp. Kon dañ leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di xamal daal waa jaayaan daal waa benn sant Yàllaa ngi ñëw. Te du ñu ñëwee jaayaan incha Allah Di ngeen xam ne ñoo ngi nuyu sunu mag góor a, ndax tey doole ju ñu am, góor a géey mi moo ñu ko may. Parce que tey du dee football nawetaan moo njëkk a dugal ci terrain football loo ñu. Góor a fu ñu jëm moo ñu fa yóbbu, fu ñu xam moo ñu fa xamal, jàppale ñu ci biir, jàppale ñu ci biti. Dañ daan ànd ak moom ba nit ñëpp Sénégal gi yëpp naa ko yow da ngaa ñàkk fayda, xale ndaw yi ngay àndal, mu ñu lu ma ci góobe gar, waaye nag mi ngi gar yaakaar naa ni. Kon góor a ñu ngi koy nuyu bu baax, ndax tey lii du amee góor daf ci joué lu rëy rëy, parce que tey du Nogoy ak Mbay xamante jaar na ci góor a, te góor a ñaawlu ko, du ko ñaawloon mu ñaaw. Ñuy nuyu bu baax Ayda, ndax góor a sunu mag la, parce que diggante Mbay ak Nogoy am na noo xam du ko ci doxe woon lii du am, mais da cee rafetal def ko, parce que man mii di wax ak yéen maa ñoo doon ànd guddi ak bëccëg di fa dem. Kon góor a ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sama gaay yëpp, bàyyiwuma kenn. Wax dëgg Yàlla am naa mbégte lool. Biñ ma falee président tam kenn fakkastalu ma, ñoom ñëpp dañuy ànd lu ma wax rek, ñoom ñëpp ñu ànd ci, parce que damaa naqaree àndal. Kon daal Mbay ñu ngi lay jaajëfal, di la xamal rendez-vous incha allah dimanche la, ñun ak waa Jaayaan. Nee leen nag lu waay man du final baa dina leer. Ñëw ñu tam pour football kese, ñun ñëw nañ pour pare spectacle yëpp. Dinañ ko indi Jaayaan. Spectacle bu ngeen soxla, ci rappeur, ci ay ndaanaan yu fa ñëw, ci ay karaté, ci ay taekwondo, lu mu mën a doon rek dinañ ko indaal Jaayaan, du ñëw booy boo ngeen préparé bu baax. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu DJ, parce que kii ngeen fi fekk tam DJ la. Wax dëgg Yàlla muy DJ As di nekk Sañaxoo TV bi nekk fii Pire. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di nuyu sama papa, di la gërëm bu baax, ndax wax dëgg Yàlla kër gi këru daara la, tey kër gi këru famille la. Bi nga ñëwee tam da ngaa dekkalaat loolu, bi nga fekk ñu ànd ak Daouda yàqoo ci dara, da nga ñëw boole jur Daouda sax, ñun ñoo la gën a Daouda. Kon Yàlla na Yàlla féq soo fan, bàyyi fi soxna si bu baax ci barke Seydina Mohamed, barke Cheikh Abdou Khadir Jelaani. Loo dund doyul, ndax du la neexoon doo ñëwee fermer say bunt, waaye defoo ko, da nga ubbi ñun ñëpp ñu jàll, ñu taal courant bi di yàq ndox mi doo wax, kër gi duñ ci doon fanaan di def lu ñu neex doo wax, waaye nag Yàlla dina la fay incha allah ci barke Seydina Mohamed, barke Cheikh Abdou Khadir Jelaani. Jërëjëf, ñu kontaan nañ ci gaa yëpp. Maa ngi leen ziar bu baax, jërë ngeen jëf.
Macha Allah, am na solo. Bu ko defee rek Pape, dafa am benn question bu ñu koy posé rek, xam naa complémentaire lay doon. Parce que ci ni mu wootee, dafa mel ni moom dafa jël woote bi, mel ni ñoom waa Pire ñoo ko moom. Mu tourné waat di woo waa Jaayaan. Léegi nag loolu xëy na am na lu ko waral. Xëy na sax am na saraanga ci lu baree baree bare. Waaye du hasard ci mbir moo xam ni dañ ko jël tuddee la ko rek, nga am maanaam courage bu toll ni jàpp nga ne yow boo ñëwee foofu la nga fay indi moo xëy na sax mooy ëpp doole li nekk Jaayaan. Loolu lan mooy secret bi?
Waaw, secret bi mooy, xam nga li ma la wax sànq, dama la ko daal, ñun dañoo man bis, maanaam ñun doo ñu xasee tudde dañuy jël lépp. Xam nga doom doo ko tuddee nit moom moom lépp, bis bi dañ koo moom. Ah, waa Jaayaan duñu xaar ba ñu woo ñun, ñoo leen di woo, parce que nag courage bi ngeen am ak mbégte mi ngeen am ak ni ngeen taxawee ba tuddañu ko, njukkal googu lañ leen di delloo. Ba lépp loo xamante bi nii woote la, dinañ woo ba woo ñu jógee Paris di ñëw, incha allah di ngeen fa gis ay nit ñu jógee Paris. Waaw, loolu moom damaa bëgg, parce que ñun dañoo man bis. Waaw, te moo tax doo ñu wooyee ci bis boobu rek, moo tax ma taxaw ni leen ñoo ngi woo waa Jaayaan, bala ñoo waa Jaayaan woo ñun ñu woo leen. Waaw, loolu moo tax ma wax la loolu. Waaw, ñu ngi kontaan bu baax di bég lool.
Baax na, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Bu ko defee waa ASC Bokk Jom. Kon yéen a ko déggandoo. Ak yéen ñi ngeen ko seqal waa ASC Déggoo. Di nuyu de passage suñu mbokk mi nga xam ne ñoo bokk liggéey. Muy suñu DJ bi, xam naa sax bu ñu xamoon loolu moom la ñuy jox micro bi mu présenté lu jotaay bi. Dañ koy jox rek moom mu dugal benn kàddu bu ndaw.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi. Ñi ngi bëggee ñi fi toog ñëpp, di leen kontaane tamit, di leen ziar tamit. Wax dëgg Yàlla, lii li ko waral mooy mbokk rek, comme ni mu demee nii ak li ñu bokk sax liggéey bi. Mais kon waruma sax jël part di am lenn lu ma fi wax, parce que tey comme ki nga xamante ni mooy Mbaye Sall wax na, suñu président wax, man daanaka amatul woon benn wax sax bu ma fi war a génne di ko wax. Waaye nag mbokk ko waral rek muy lii ñu bokk. Waaye ñu ngi leen di xamal daal ni leen wax dëgg Yàlla, ñun bu bés baa ragal nañ ni sax lii président wax lu ko gën a yéeme di ngeen ko fa gis, parce que ragal naa ni mën nañoo dem ba rajo Sañaxoor sax dina fa ñëw ak i gaam. Kon loolu daal lañ leen mën a wax ci bis bi, ci li gën a néew ci rajo bi. Waaw, di leen bëgge nag yéen ñi nga xam ni yéenay wax dëgg Yàlla waa télé bi fi ñëw tey, kontaan nañ ci yéen lool wax dëgg Yàlla, ndax lii gor moom, gor rek moo mën a ànd ak moom. Waa Njaayaan nag Yàlla dafa def ñuy gor, séq ko ak ay gor yu dëkk Pire.
Kon lii moom nii rek la mën a demee, bëre la rek, te da ngeen a jël làmb ji jox ñu ko, kon ñun bëre rek moo ñu war. Maa ngi leen di nuyu nag yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen ziar bu baax a baax a baax, di ñaan tamit suñu rajo bi nekk Pire, Yàlla def ko mu dem ba doon télé. Wax dëgg Yàlla ci darajay Serigne Touba. Yéen ñii tamit ngeen dem ba yokk ba yëg ko daal, ba jël sax ku mel ni DJ No Stress indi ko ci télé bi. Waaw, loolu lépp lu mën a nekk la. Ñu ngi leen di siyaar tamit bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Waaw, xam nga man moom damay koo xam ni li tax ma tudde sax sama bopp DJ No Stress mooy man dama doon DJ boo xam ne bu ma toogee damay bëgg ñëpp di bég, ñëpp di kontaan, ñëpp di reetaan. Waaye ci samay animation, maanaam li ma ci gën a neex man moom nga may laaj wala li ma ci gën a neex gën ma jàll mooy ma toogee ci animation bi damay xalaat samay musique gu démb, di jël nit yi démb yi di leen indi tey. Ci loolu rek laay yëngu ci wàllu animation bi.
Maanaam booy commencé émission bi nan ngay présenté ko, par exemple booy commencé émission.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, kii mooy borom ñetti nuyoo yi. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Waaw, DJ No Stress, waa dëkk bi di ma dégg, c'est ça le problème.
Am na solo.
Waaye nag am naa ci lu xaw a yéeme loo xamante ni maanaam luy loo xam ni fu ma toog tamit dama ko di yëglu, parce que des fois day am ñoo xamante ni loolu sax xëy na du dugg seen nopp wala duñ ko dégg, mais lii day lu ma doon ci kaw ni ma ko doonne mooy ci deret bi nga xam ne ci laa bokk, muy deret bu góor, maanaam ci laa donne animation, mënuma ko bàyyi ci sama àdduna, parce que ku daj bokk ak DJ Boubs, seen ñaari papa bokk ndey ak baay, wala Ismaïla Lo yow ak jabaram ngeen bokk benn papa, kooku il faut mu nekk ci aar bi. Lii moo ma ci indi. DJ Boubs sa papaam ak sama papa bokk ndey ak baay. Waaw, lii rek moo ma gën a yokk ci aar bi, yokk ma ci animation bi. Waaye nag ragal naa ne bis dina ñëw it, ñu nekk fa rek ngeen daat nuy déglu incha allah. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf. Kon ñu jël ñu nañ la delloo micro bi nga continuer ci.
Na ko mook sunu yaay dañ koy jox kàddu gi rek mu sànni ci ay kàddu.
Bismillah. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Ah, wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di sant di leen gërëm, parce que nit ki moom am loolu dul sa njaboot. Sa njaboot nag bu ñu la joxee sa cër, danga ko war a nangu. Parce que man nekk mu fi woon, maa ngi nekkoon ci àll bi, sama doom moo nekkoon fii. Ah, wax dëgg Yàlla, bis bi may ñëw fii tamit dama fekk mu nekk bisu xew bu rëy. Jour boobu ngeen doon def safar. Maa ngi agsi fii 3 heures du matin, fekk ñoom ñuy rey seen nag bi fii. Ñun ñu agsi 3 heures du matin. Bi ñu ñëwee tamit, en tout cas sant nañ ci Yàlla, parce que bu ma fekkoon ni dama ñëw fekk ñu fiy tëgg sabar wala ñu fiy def ay baal wala yooyu, kon dinaa ne ah, sama doom ji day li ko maamam yare, parce que sama papa moo ko yar. Ñoom Côte d'Ivoire lañ juddoo, bi ma leen fi indi ay xale yu ndaw lañu. Sama papa moo leen jàngal alxuraan, moo leen dugal école, ba Yàlla def ñoom ñu ñëw fekk si waat ma Côte d'Ivoire. Bi mu ñëwee tamit ma jàngal ko métier, mu dellu si waat fii. Man nag yàgg naa trop, mais wax dëgg Yàlla bi ma ñëwee tamit gisuma dara lu ma fi naqari. Seen ànd bi tamit bi ma ñëwee noonu laa leen ko waxoon, Mbaye Sall mi ak Daouda, woo naa leen ci biir néeg bi, man leen na ngeen fexe ba seen ànd bi bu mu nekk ànd boo xam ne ni naxante la wala ànd intérêt, parce que nit ki bu ngeen dee ànd da ngeen ànd Yàlla tax, parce que ñëpp ngi leen di xool, ñëpp ngi déglu, te nit ñi bëgguñu lu dul ànd boo xam ne nii mu nekk ànd boo xam ne ànd caaxaan la. Yéen nag da ngeen bokk ñaari yoon, parce que da ngeen nekk ay xarit ba pare nekk ay mbokk. Na ngeen góorgóorlu ba bu kenn mën dugg seen diggante, na ngeen góorgóorlu bu kenn mën leen reetaan wala ñu ni cam. Bi ma ñëwee ba léegi tamit wax dëgg Yàlla ni ma leen gisee Noonu la sunu baay yi doon ànde, noonu la sunu maam yi doon ànde. Waaw, rafetlu naa ko trop. Bi ma ñëwee ba léegi gisuma dara loo xam ne ni wax dëgg Yàlla naqari na ma ci yéen. Nee naa ko tamit pour leen def ni man ñëw naa, ni ngeen doon àndee ngeen bàyyi kër gi, kër gi seen kër la. Na ngeen continuer li mu ngeen fi bëgg a def ngeen def ko. Man ànd naa si yéen parce que bu wolof day wax ni xale bu loxoom setee mën na ànd ak i mag, seen loxo set na parce que ay responsable ngeen. Waaw, donc bis bi day maa ngi leen ci sant di leen ci gërëm parce que wax dëgg Yàlla mënoon ngeen ma tamit bañ a wax bis bi wala tamit ngeen bañ ma cee boole te kon tamit du ma si man dara. Kon nag maa ngi leen di sant di leen gërëm. Ni ngeen nekk nag maa ngi ñaan Yàlla, yàlla na leen Yàlla jàppale, yàlla na leen Yàlla lafal saytaane, yàlla na leen Yàlla may sutura ak teraanga. Ku ci nekk li nga bëgg yaa ko xam ci sa xol, yàlla na leen ko Yàlla defal. Sama soxna bii nag du ma bañ a gërëm ko parce que maa ngi moom ñoo ànd jóge Côte d'Ivoire ñëw. Bi ma ñëwee ba léegi tamit wax dëgg Yàlla tey na tànkam, na mu meloon Côte d'Ivoire changé wul benn yoon. Ah, Yàlla nag mooy def gis bëgg, Yàlla moo ñu boole, Yàlla moo boole sama bëgg-bëgg nekk bëgg-bëggam, lépp loo xam ne sama naxaar la tamit nekk na naxaar. Ah, xamu leen ko de, mais xëy na bu yàggee di ngeen ko xam. Daouda mii day rakam yi xam nañ kii mooy kan, parce que kii sama ñaari doomu jigéen ndeyale nañ ko ko. Ku jël nag yaay kii Daouda mii bu jëlee ñaari doomam jigéen ndeyale ko kii, parce que wax dëgg Yàlla ku baax la. Waaw, ñoom ñaar de mosuñoo am benn réeroo. Waaw, wax dëgg Yàlla xale yi tamit bis bu nekk ñu ngi woote, bis bu nekk bu fête des mères jotee dañ koy yónnee ay cadeau. Moom mi tamit lu nekk loo xam ne mën na ko mi ngi leen koy defal. Donc bi mu ñëwee ci kër gi tamit ba léegi tamit wax dëgg Yàlla jigéen ñi mu fekk muy jabaru soxna Daouda ak soxna Mbay Sall tamit lu baax rek lay wax ci seen diggante. Lu mu mën rafetal dina ko rafetal, lépp loo xam ne tamit dafa bëgg indil xër-xër dina ko régler. Kon nag maa ngi koy sant tamit di ko gërëm. Daouda nag du ma ko mën a bañ a gërëm parce que wax dëgg Yàlla déggal na ma lépp loo xam ne nii bëgg naa ko mi ngi ciy dox. Kon nag Yàlla na ko Yàlla may lépp lu mu bëgg, fu mu bëgg ak Yàlla na ko fa Yàlla àggale. Kontaan naa si moom trop. Te dinaa ko wax nag seen kanam pour ngeen dégg ko, du gis du wax gis-gis, parce que wax dëgg Yàlla am sa doom lépp loo bëgg mu ànd cee yow, loo bëgg mu nekk si, kooku sant Yàlla rek. Bu ma ñëwoon tamit fekk muy naan sàngara wala muy def lu dul kii tamit, kon maa ngi moom duñu mën a nekk. Mais wax dëgg Yàlla gisuma dara loo xam ne lu dul bëgg liggéeyam, bëgg njabootam, bëgg ay xaritam. Waaw, donc yéen ñii tamit samay doom ngeen, maa ngi leen di sant di leen gërëm parce que respect bi ngeen ma war a jox, jox ngeen ma ko. Cheikh Thioune bi nag moom yàgg nañoo ak moom ci kër gi, wax dëgg Yàlla. Moo Thioune. Kon nag maa ngi koy gërëm di ko sant. Ah, ñoom laay ñii tamit, ah ñoom Mbaye Sall, ñoom wari, ñoom ñëpp xam nga ku lim juum. Yéen ñëpp kontaan naa si ñoom Gora Seye ak ñoom Tafaka, ñoom ñëpp daal wax dëgg Yàlla samay doom ngeen. Waaye samay doom ngeen daal, maa ngi leen di sant di leen kontaan naa nag. Waaw, sama rangooñ yi wala nag kontaan te moo tax wax dëgg Yàlla kontaan naa, bég naa trop. Waaw, yàlla na leen Yàlla may sutura, yàlla na leen Yàlla may lépp lu ngeen bëgg, yéen a ko xam, yàlla na leen ko Yàlla defal ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala, ci barke Seydina Muhammad sallallahu, ci barke Seydina Muhammad sallallahu.
Yaa ngi jooy rek ah.
Macha Allah, am na solo. Wax dëgg Yàlla lu mu def lu muy wax ba ay rangooñam
Jërëjëf, am na solo vraiment. Ñu dañuy jox sunu yaay kàddu gi rek mu sànni ci ñaari baat ndax mënu cee ñàkk. Bismillah.
Asalaamaaleykum. Bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di leen sant di leen gërëm. Di sant sama doom yi toog. Ndax tey bu leen neexoon tey dañuy naan ah suñu tante ji suñu morom la. Waaye defuñu ko de, kenn mësu cee jaar sama tur.
Ñoom ñii ñëpp amul kenn ku ci mës a jaar sama tur. Te góor a mii nga ne mënuma koo mag, waaye barki Yàlla mësul jaar sama tur. Yaay booy, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax cër biñ ma jox. Mënumaa ne depuis ba ma ñëwee ba tey ni kenn wax na ma ci lu ma ci metti wala kenn dépassé na ma, dul kaf ak man, reetaan ak man. Man tamit ma wàccee sama bopp tamit oyof, xam ne doom du doom bi nga jur rek mooy doom. Doom bi nga jur ba ca mbedd mag ñëpp say doom lañu. Des fois doomu jàmbur sax lim la mën a defaral sax say doom duñ la ko defaral. Man moo tax doomu jàmbur yi laa gën a fonk sax ka samay doom. Sama doomu jëkkër yi nag maa ngi leen di sant di leen gërëm depuis ci kaw ba ci suuf, ndax lu ne ñu ngi ma koy defaral, lu ne lañ may defaral nag. Te fa leen seen yaay juree fekkew ma ko, ba mu yar leen ba ñu màgg fekkew ma ko. Ñoom Mbay Sàll ñii ñoom ñëpp desaluñu ma dara. Ñoom Daawda ñii li ma bëgg rek ci lañuy dox. Kon nag maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Yéen a xam li ngeen bëgg seen àdduna, yal na leen ko Yàlla may. Yal na leen Yàlla dàqal seytaane. Yal na leen Yàlla làq fu seytaane yeggul ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na leen Yàlla lafal cat, dàqal leen seytaane. Yàlla bu ngeen dajeek seytaane ci barke yaa Rasulullah. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Samay doom yi baax ngeen, jërëjëf.
Jërëjëf mama, kàddu yi daw na yaram, sedd na xol. Ñu ngi fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Ah, waxtaan yi nag dama yaakaar ni mi ngi bëgg a ferenkulaayu, ndax góor a wax na yéeneem ci bis bi, ay xaritam wax nañ seen yéene ci bis bi. Kon li ci des mooy xanaa jox sunu rakk ji ñu àndal jeey ñi nga xam ni moom yaakaar naa ni moom ak Jóob mais ak ngañ ajuma ak samedi la bis doxu fi, te yaakaar naa lu ñu jëm dañ ci ànd ak ñoom. Kon ñu jox ko.
Onze billah bismillah inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di leen nuyu yéen ñëpp ku nekk seen tur ak sa sant rek, te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, te di leen xamal ne nag kontaan nañ si yéen bu baax, ndaxte teeru ngeen nu, dalal ngeen nu, tatagal ngeen nu. Loolu ku la ko defal am naa yaqin ni deseelatu la dara, te loolu lépp gis nañ ko si yéen. Di leen ñaanal Yàlla na leen suñu borom yokk ba ngeen yëg ko. Le reste nag lii ñun la suñu borom dimbali ñu bokkoon benn tournoi di football ba dem ci final. Yàlla def bi ñu toogee waxtaan naat suñu biir, xel dajul kenn ku dul Mbaye Sall muy doomu Pire, te bu nee Mbaye Sall rek ba wax nañ Pire. Bi ñu waxtaanee suñu biir nag ba xel yi daje bañ ko defee, ñu jël suñu téléphone woo ko, mu bég si loolu tamit, ànd seeg ñun, am mbëggeel gu xamante ni am na ko si ñun ak wàccuwaay bi, ba tax suñu borom def li lépp antu. Ma xam ne mbëggeel lu am solo la, ndax mënoon naa bëgg suñu rakk rek la sa des mu ni sama moom, waaye waxi Sëñ Fallou yo day ñëw di waaj ñëwee si moom ni ko Mbàkke dama laa bëgg lool ba lu ma si góobe gar ko. Sëñ Fall ni ko doo góob doo gar te foo toll yi laax. Te xam ne ku góob yow ku jiw dugub mënoo am ku jiw dugub mënoo am dugub bay laax, waaye Sëñ Fall dañu ko doo góob doo gar te foo toll yi laax. Kon moom jàpp na ni nogay du nogay rek, ay mbokki nogay ak fa nogay jugee ñëpp la jàpp, bëggal leen seen bopp. Lii nag ñu ciy kontaan lool nag, jëlaat lépp nag dëppewaat ko ko, joxaat ko ko. Sànq tamit seen président dafa wax yu am solo, woo na waa Pire ba woowaale waa Jaayaan. Jaayaan nag xam naa du mën a ñëw Pire, waaye dinañ ko teeroo Jaayaan teeroo boo xamante ni bu ñëwee dinañ xam ne Jaayaan teeru na ko. Xam naa nag ku bëgg spectacle ndax sama xarit la, spectacle da koy dundal, waaye si kàttanu Yàlla suñu borom dinañ leen teeru teeroo bu mucc ayib, teeroo leen wàccuwaay bu am solo, ndax liñ bëgg programme ko su ko suñu borom dogalee am nañ yaqin ni télé bi tey dina ñëwaat fii ba Pire.
Accompagner leen ba biir Diayane si kàttanu Yàlla suñu borom, ndax liggéey bu professionnel lañ ko bëgg a defee. Di ko nuyu tamit moom Mour Sarr, moom Diayane TV, taxaw ni ASC bi lépp lu xamante ni soxla ngeen ko si man, ubbil naa leen porte yi, ñëw leen ngeen liggéey. Te nit ki am na lu tolloog bën bënu puso soxoree si ñëpp, waaye nit am na lu yaatu tamit ba yaatal si ñëpp ba mu gën a yokk ba daj ba kenn mënatu koo jot. Te loolu koy ñaanal Yàlla suñu borom, li mu bëgg si télé bi moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom mottali. Di sant nag waa Diayane gépp, fa laa waroon a njëkkee sax. Di nuyu tamit suñu monsieur le maire Talla Diagne, di ko sant, di ko gërëm, di ko joxaat wàccu waayam, ndax lii lépp buñ ko amee ginnaaw Yàlla moom la, ndax dafay jàpp bu baax a baax a baax, ndax jàppale nanu, ndax amuñu problème mu xaalis. Buñ fa demee ni ko xaalis mu yëg ak ñun si kaw ko jël xaalisam jox nañ, dem leen faji seen soxla. Doomam bi ñu ko woowee wax ko final bi, dani ma lépp lu xamante ni wàllu matériel la lu koy neexal si kàttanu Yàlla, man teg leen ko sama loxo, muy Ibra Gueye. Kon jàpp naa ne yow nga sumb mbir, ñëpp jóg pour jàppale la si, ñooñu mënuloo too leen fay si dara. Ndax tey jii nii li leen di teralee di leen ko teeroo, bu doon jote jote rek ñun Yàlla xam na ni amuñu jot boobu te mënunoo jote foofu, te ñoom seen loxo gudd na ba buñ ko yootoo jot ko, ñuy tourné ñëw nu ngu nu see jàppale, nu ngu nu see dimbali, da leen koy sante bu baax a baax. Liñ bëgg tamit ñoom tamit ñoo ko xam, Yàlla na ko suñu borom mottali ngir jëmi Seydina Muhammad. Di kontaan si waa Pire gépp, te naa leen li ngeen bëgg Yàlla na ko suñu borom mottali. Di leen santaat bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, le 29, le 21 si kàttanu Yàlla ñoo si woo tund wi nu wër yëpp, muy diggante Kelle, Dala, Mbaaleen, Ngembe, Bangaaj, Kër Amadou, ñëpp ñoo ngi leen si woo. Di wax final moom feet la, ku ni final rek feet la. Ñoom ñëpp nag ñoo ngi leen si woo si fair play, ah fair play, kaf, ree, fo. Ndax ñun séqal final bi muy ASC Déggo ak ASC Bokk Jom, xam naa ne ñoom xamante nan, ndax jëflante nan, jëflante nan waat. Te bii xam naa du nekk final bu yomb, final bu metti lay nekk. Te ñi xamante ni nag moom lañ jëlaat lépp tegaat ko seen loxo, di leen sàkkuwaat ñaan rek pour suñu borom dimbali nu final bi yem si ñun, ndax loolu la ñaan Yàlla en grand góor. Waaw, di leen sant nag bu baax, di leen joxaat seen wàccuwaay. Waa lii moom enveloppe Mbay Samb la, Mbay Sàll. Non, am na nu koy di wooyee Juufa ñoxo baay. Waaw, enveloppe Juufa ñoxo baay la, muy Mbay moo nekk nii, ndaxte yëg ko ak wàccuwaayam moo tax sànq man leen lépp lu ñu liggéey rek dama bëgg ñu koy teg ci professionnel, ndax jàpp naa ne mooy liggéey. Enveloppe bi moo nekk nii, waaye carte bi nekk nii. Lii lépp nag ci fair play rek ci lañ koy teg, ndax du lii kenn koy def quoi, dafa am groupe. Doo si génne Jóob, ay Ngañ Gay, Maabdu, ay Wokal, ñëpp daal, jaayaan gépp, gaan gépp daal ñoo ànd seq lii di ko liggéey. Di ñaan Yàlla nag suñu borom Yàlla gën noo jàppale. Après yéen xaritu Mbay, yéen ñëpp ngeen ñëw rek jàpp si mu jël ko. Waaw, mu nekk lu xamante ni lu extraordinaire lay nekk. Kontaan naa si yéen ñëpp. Bisimilah Mbay.
Ñu jox grand mu ji ma tëj, ndax waxtaan yi wax dëgg Yàlla am na solo, ca yëg-yëg bi tamit wax dëgg Yàlla wàccuwaayam yéeme na, foo ko takk weesu na ko. Kon ñu jox grand rek, bu ko defee bu paree ñu jéem a tëj. Bisimilah.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, te dama kontaan nag ndax mënewu ma wax, aayu ma ci wax lool ba parce que li tax ma kontaan mooy président bu waxee rek, xam nga li président wax kenn mëntu ko wax. Wax dëgg Yàlla, parce que ku wax waxaaleel ñëpp, ku wax wax sa bopp. Yaakaar naa ne keneen ku wax day sawar rek, waaye li fi doon wax wax na ko. Te ma am ci tuuti rek loo xam ne dama ko ci gën a leeralaat, mooy ñu ci bari diggante démb ak tey laa leen ko wax, te yaakaar naa ne wax dafa jafe.
Wax yombut, surtout ngay wax ak waa àdduna ci la waxin, parce que télévision soo ci nekkee rek presque àdduna ngay waxal. Ñu ñëw mën a génne kàddu yu set, kàddu yu rafet, kàddu yu wér. Ma dégg ci cuun sànq mu ni préparé wuñu sax waxtaan bi. Gis nga ni ñu mobilisé woo nii ñëw ci diggante diir bu gàtt. Su fekkoon dama leen koo teel a wax noonu lañ koy indee ak ay teraanga, loolu laa doon bañ. Kon bis bi tey kenn ku ci nekk bii ñëw danaan la teraanga bii laa indi. Te wax dëgg Yàlla koo xam ne teraanga lañ dëkkee ak yow ba nga xam ko, te loo leen yëgal xeebuñu ko, loo leen woo aussi ñu jël la ñu am indil la ko ci, ñaareel bett leen sax ba duñ ko tal, daf lay gënal. Moo tax ma yeex leen koo wax, mais Yàlla xam na ni kon tey yendu bi dañuy yaakaar ni beneen xew moo fi am. Te kuy ñëw fii wala ngay ñëw di fréquenter ci suñu biir, xam nga ne ñun suñu dara du tuuti. Bu ñu ni woon dañuy daje fii dong tey pour yendoog Mbaye Sall, tey kër Mbaye la ñuy añee, da ngay ñëw ne ngénte fi xew wala ceet moo fi xew. Kon loolu Yàlla defal nañ ko. Ci des it am nañu.
Waa Mbaye, maanaam bi ñu tëbee rek wax la bis bi yëgal la ko, lan nga sentir automatiquement?
Waaw, dama fi ma toog dama sant Yàlla, dama gën a santaat Yàlla, parce que buñ leen ne yow la rek war nga tiit, mais jaam bu gëmee Yàlla dara jomb ko. Bi ci desit képp koo jàpp ne yaa ngi rafetal, suñ borom dalay wan ay mbiram, ndax ku mu narta fay du la liggéeyloo. Te li ma gën a may courage ak fit mooy sama ginnaaw, ndax biñ ma ko waxee automatiquement xam naa ne lii de bu ma gëmoon nu ko sax suñu borom dina ko sottal, ndax boole na ma ak ñoo xam ni su ma tëddoon sax ñu jóg di def. Te rombul jotaay bii toog ci waxin, wallahi azim ñooy sama fit, ñooy sama doole, ñooy samay soldaar ci waxin. Damay ne ba Dakar woo leen téléphone ni leen nangam ak nangam, ñu def ci seen doole, def ci seen alal ak seen taxawaay, ba bu ma ñëwee damay yéemu. Ba ngeen ma ba ma waa Jaayaan yëkkatee lii ni ma yow lañ koy tuddee, li ma njëkk a xalaat mooy alhamdulilah rabbil alamin, ndax loolu laa doon sàkku. Dem ba bëgg a bokk Jaayaan, dem ba ñu xam ne yow Jaayaan nga bokk, te loolu lañ ma wan, dañ ma wan ne yow bokk nga ci ñun. Bi ñu ma ko waxee dama leen ni fi laa dëkk Jaayaan, tey lu fa waay di lim dama cay bokk, ndax foo jëlee soxna ca nga bokk. Soxna la fa foor ku la ko foo ko jëlee, wallaay kuy limati ci dëkk ba ne la limaare, Yàlla na doon limub jaam. Góor a ngay wax lu am solo sànq, mu ni man rusul ñaanuñu Yàlla rus loola. Ni ñu ñaanoon Yàlla ba ñuy dugg ci yow di jëm ci say mbokk ngir teral la wala ngir sutur def fa lu rafet loo xam ne bu ëllëgee mu jur lii. Jot naa ni sama ñëw Jaayaan bu njëkk nee nga di yaa ma fa yóbbu, waaye la ma fa yóbbu woon maa la takkal soxna foofu, maa demoon ñaani soxna ñu may ma ko, ma indil la ko. Leer na ñi keroog yaakaar naa ne fii ñu toog saal bi dara du hasard. Saal bi la jigéen ñi ñëwoon yor seeni doom ak seeni kaane ak seen suuf pour taqal ma ma tëju fii. Ñoom ñëpp ñu may xaar pour que ma génn romb mbooloo mépp nag ni man lañ bëgg a yàq sama yére. Wax dëgg Yàlla macha allah ñu waaje ko fii ñëw mu yomb fa lool. Ban ñëwee lu ñu yaakaaroon, ba ñëwee day dëgër, tudd ñu ko sax ba muy dëgër, ñëw jëf lépp mu rafet. Ma xam ni fii place la, ma xam ni fii ku fi ku xam di nga ñëw. Ma njëkkanteeg ñoom président wareeg ñooñu. Waaw, ma daw dellu si waat Jaayaan, macha allah. Bi ma dellu si waatee Jaayaan aussi tamit la ma fa doon daw di ko wuti moom laa fekk. Ma ñëw jox ma loo xam ne wax dëgg Yàlla yéex naa cee jot laay wax. Nogay lépp lu ngeen gis ci moom ni maa ko def ci moom, ni mu def ci mën a ko ëpp Nogay, parce que suturaal na ma, déggal na ma, jàppale na ma, te lu ne ci moom maa ko fa bàyyi. Loolu doy na. Lépp lu ma neex neex na Nogay. Léeg-léeg nga fekk fi lu ni gàññ nga yaakaar ni man a mooma max ko mu leer. Waaye sant naa Moustapha Ka, di sant Cheikh Khadim Ousmane Fall, Gora Gueye, Daouda taalibe Cheikh Modou Thioune. Bi mu doog a ñëw pir sama surga la woon ak Gora Sëy as ji bi no stress. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp te di leen wan ni leen nag aw ma ci lu may tiit ndax yéen, ndax njëkkul tey tudde nañ ma fi, tuddeeti ma fi. Yaakaar naa liñ may pare na ci Pire, wax dëgg Yàlla xam ngeen ko, ngeen ma koy jàppale, dama ko sotle. Fii may waxee yéen, barki dem lañ man fal président d'honneur ASC Jàppo.
Man lañ ko fal barki démb. Lii sama benn waay laa woo léegi ni ko damaa soxla ay dosaar, gis nga mu yónnee ma ko. Di sant Yàlla pour sama ASC. Kon sport bi leen kii wax, 95 laa njëkk a dugg terrain football nawetaan. Maa jëmm ji taxaw toog. Ñoo bokk benn bis bi ñu jënd la carte d'identité, ñoo bokk bis bu ñu dugg solo ndaw may dugg terrain football junior 95, 96, 97 ñu def ko manko, 98 sama gars yi jéngu ne dañuy taxaw, dañuy former équipe jàppoo, ñu retourné jóge manko ñëw fii former ASC jàppoo. Première année 98 ñu jël coupe. Teggeekuwul nag, yaakaar naa dem nañu ba jël sax ndam loo xam ne aw nag la ñu jiital ko indi ko. Teggeekuwul ba macha Allah, dem fi championnat, dem foofu ne comme ni ma leen koy waxee woon. Te lu nit di wax na nga ko ñemee waxaat. Njort naa lii kii bi mu koy wax fekkente wuñu woon keroog. Te junjoon naa leen sport ne ñun dañ cee yëngu. Woo ngeen ñu naar ci guuxum soow. Kii nag dafa xër ci bis. Su ne maa ngi woo waa Jaayeen, war ngeen a xam fi muy waxee. Te war ngeen koo dégg yéen waa Jaayeen aussi. Ndax waa Jaayeen laay jàkkaarool di wax ak ñoom. Kii mooy wari. Bis rek la bëgg. Bis rek la fonk. Te bis jaral na ko lu ne. Xër jàpp na ne moom doole ji ñuy indi ñun, jàpp na ne xër na, jàpp na mënu ko gis fenn ci waxin. Ndax nit boo bëggee mbir da nga jàpp ne yaa ko gën a bëgg ñëpp. Waaye Jaayeen bu ñu joxee bis tamit ñoo moom suñu bis. Bu ñu sañee woo leen nag. Ñoo moom bis bi nag fi mu ne. Ndax bis boo ko jëlee jox ko nit, moomatoo ko, moo ko moom. Ñoo ngi leen di woo. Di leen wax ni leen Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñu fekkee ko tal ko. La ma waxoon lay waxaat. Ñaari ASC kenn ku nekk dafa am couleur drapeau booy défendre. Du ñu ay noon, ay adversaire lañu. Ñaari ñu dem ba final. Wax dëgg Yàlla ñaari champion la. Ku Yàlla jox ndam nga xam ne yaa ko yelloo. Waaye ci jàmm, ci fair play, ci salaam, ci bokk ndey bokk baay. Parce que ASC man déggoo, ASC déggoo jeexal na, ASC bokk jom jeexal na wax. Ay nit bu ñu déggoowul duñ bokk jom. Kon benn ASC la. Ñoo bokk seen ndey, ñoo bokk seen baay. Ñi ñu ko tuddee nag ñi ngi nii. Joxaat naa ko bennoo sant Yàlla. Delloowaat naa ko ndax ñoom moom mbir mi. Maay ñoom, ñooy man. Di woo waa Dakar, di woo Thierno Mamadou Ba ak i gaayam, di woo waa Tivaouane comme ni ko waxee. Maa ngi woo ñoom Eva bu kenn des, mais nag di woo waa Pire, monsieur le maire ba ci adjoint, ba ci équipe bi mu àndal di liggéey yëpp. Yow dama lay jégal balate rek doyen Serigne boobu rek, yaa ngi mot ngeen jottali ma ko yëf yi, ne ko nag moom xam naa ni bàyyi ma rek mu indil ma oto mayo. Waaw, loolu mu ngi ci yéen. Di leen sant, di leen gërëm. Laay assurance nag moom kii moom daanaka bàyyi man bu mbay laay amoon man leen mbay laay la. Waaw, wax dëgg Yàlla kii mooy sama wéttal ci waxin. Nit nag wéttalam mooy takk ndeeram. Mooy sama wéttal. Ma ne ku fóot waay tourné. Boo nee laay ñun la ma nga ca mbay wala ma nga jëm kër mbay, loolu laa leen di firndeel ba keroog bi may ñëw jaayeen ànd nañu. Njaay sax naroon na koo takkal ab saagam, mooy magam bi mu newal fii, ne ko dama bëgg takkal la saag benn yoon nga faf dem féeteeg mbay. Ndax yow fu ma la waxee nga ne ma maa ngi woon ca mbay. Loolu sant Yàlla, ma koy sant bu baax. Di ko ñaanal Yàlla mu defal ko wér, sàmm ko, féq aw fanam, guddal ko. Moustapha Ka mi moo ma tuddee doom aussi. Ndax nit tamit teraanga teraanga rek la. Moom mii mooy njëkk a jël doom tuddee ma ko. Ñu ànd lu yàgg, moom it ma koy sant di ko gërëm. Président nag loolu yow la waroon. Kon kenn du la sant. Ndax mbooloo bu ñu jëlee ni la yow la rek yow la. Man dañ maa tudde waaye yaay njiita yëf yi. Jëlaat naa lépp jox la ko. Jëlaat lépp teg ko ci sa loxo ci kàttanu Yàlla. Nga doxal ko. Bu ñu jaayaan tàccoo yow la. Bu ñu jaayaan reetaane yow la. Ndax nag wax dëgg Yàlla yaa ma wooloo waa jaayaan, woo naa leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di kontaan ci yéen ñëpp nag ñu fi ñëw tey. Jee amal la cant ak ngërëm. Ndax wax dëgg Yàlla sama goro bu baax a ngi nii. Kii moom damay daaneel. Maanaam sa vidéo yi dama faa ñëw garab mu xaw ma daaj ba ma filmé ko daanaka ba biig jeelaa ñuy seetaan, n'est-ce pas Daouda? Ma lay wan jee may daaneel muy ko baax. Di ba di leen wax ne nuyu ma sama yaay. Nee naa ko nag du sama goro, sama yaay la. Di nuyu sama xarit aussi tamit, waaw, Baye Fall moom borom maanaam. Borom maanaam sëñ bi rek la. Waaw, maanaam borom maanaam lii rek ay dëgg.
Dama koy tooñ à passage, maa ngi koy ziar bu baax grand, di jéggal ci kàddu yi ndax mbégte la. Di sant nag ki nga xam ni moo waral tey lii mën a ne, muy Sen TV Jaayaan.
Jaayaan TV.
Jaayaan TV boog dimanche. Di ko sant ndax di fu ñu jot rek la ñuy jotale. Te di yombut def déplacement bi dëkk ak dëkk ñëw jël ko pour tegal ko ña nga xam ni mu bëggoon nañ ñëw mënuñu ñëw, ña nga xam ne waroon nañoo xam fekkee te fekkewuñ. Tey mel ni dañuy buñ ko seetaan dañuy teew ci bis bi. Kon ñu ngi lay ñaanal télé bi foo bëgg mu egg fa, Yàlla na fa egg. Yàlla na Yàlla wéral la, Yàlla sàmm la. Ñi ngi def nag, waxoon naa ko fa keroog ni ko ñun ñu ngi ci social, te social ci fépp lay làmb, te ñun ku ñu yëg ñu yëg la, ku ñu safoo ñu faale la. Ma koy wax ci kanamu groupe bi ma dooleel yëpp, moom mi ngi def lu ñuy wax wàllum paj, mais journée médicale, genre journée médicale mi ngi koy def ci tund boobu, di ci tàllal loxo ñëpp. Jëmewu ko ci këram, jëmewu ko ci boppam, jëmewu ko ci ay soxlaam, mi ngi ko jëmee ci askan wa. Te ku ne xam na ni faju du am solo la, ñëpp a soxla faju. Mag waxoon ko ni ko nag loola ñun buñ ca Yàlla yóbbatee luñ ca mën a jàppee ak taxawaay buñ la ci mën a amal dinañ la ko defal. Moo xaat ko ci sama kanami mbokk.
Incha Allah.
Di la wax ni sa télé bi aussi lépp luñ ci man te nga soxla ñu ca, pare nañ pour jàppale la ci loolu.
Incha Allah.
Ci kàttanu Yàlla. Di nga def rëy na ci ñun. Jërëjëf, jërëjëf. Sant naa la ci turu Pire, sant la ci turu association bi, sant la ci turu président. Ñu lay wax naan la kontaan nañ, jërë ngeen jëf. Waa Jaayaan kon ba le 21 août incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf. Nga Moustapha dafa am lu mu wax tuuti lu am solo, moo waroon njëkk moo waroon mujj. Mooy nit ku ne am nga ay waajur, waaye damay wax ni am nañu fii Pire laa dëkk, am fii ñaari kër, n'est-ce pas, yoo xam ne tey ku ne xam na ko ci ñi ma toogal. Tey fii bokk ci sama moomeel, bokk ci samay kër, sama kër maam laa nekk, sama kër papa laa nekk. Ma defee fa lu bari. Tey su ma leen indee fii mooy yóbbu naa leen sama kër. Su ma leen waxtu bu ma su ma limee ñi kilifa yi toogoon fii, mooy wax naa ne sama papa ngi toog, wax naa ne sama yaay ngi toog, ndax mat nan ma ko, doy nañ ma ko, tey moom lañu. Ndax ñoom ñooy wecc jotu Sàll mi nekk fële, ñooy wecc tey Malick Diouf, parce que bàyyi boo for ca mbedd ma te bàyyoo ko sax bàyyi la, wax ma la ak bàyyi boo xam ne tey ci deret, ci mbokk, ci lépp sa baay la. Soo sa baay taxawoon tey bu waxee sa baay du dindi. Kon matal naa ko ci sama côté waajur, maanaam pour que ndax noonu laa ko bëggoon a leerale, ndax tey mbir soo ko yóbboo boo jël ay nit teg leen, sa waajur nga njëkke si ngay mujjee. Mais dama ne ñii ma toogoon fii tey dama leeral mbooloo mi ne mat nañ ma yaay, mat nañ ma papa. Ñee tey ñii laa leen représenté, ñoom ñaan nañ féete ci lu may def, tàggu naa leen, lu may def yëg nañ ko, lu may wax dugal naa leen ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kàddu yi rafet na. Ah, di leen fàttali bis bi rek, yaakaar naa moo nekk le 21 bii di ñu seenu, mooy dimanche. Yàlla na ci Yàlla yóbboo jàmm ca kenn bañ a manqué. Di leen wax ni ñu ngi leen di xaar yéen waa Pire. Waaw, beneen bi ci des mooy ñu ngi sant Jaayaan TV ndax lii yombul, ndax koo xamante ni magum jëmm la bàyyi yitteem yépp ni la foo jëm dama fay ànd ak yow, ànd ak yow ba ñëw Pire. Barki dee moo Njaay def na ko, mi ngi ci kii bi, gaa yaa ngi koy seetaan. Te yaa tey mu ñëwaat tey def lii ca te da koy ànd ak yow ba affaire bi jàll. Kon amuñu di ko sant, di ko ñaanal télé bi fu mu jëm Yàlla dafa yiw, Yàlla jëm, Yàlla na dem ba dépassé fii. Waaw, vraiment kontaan nañ ci bis bu baax a baax. Waaw, di leen ñaanal bu baax. Jërëjëf.
Télé bi wóor.
Diayane TV.
Télé bi fi nekkal askan wi.
Diayane TV.
Télé bi méngoog yéen.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV. Diayane TV.
Aboneel gaaw ci seen YouTube bu mag bi, laaj ma ban la, Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi ak ay programme yu mucc ayib. Ma ni ku yokkul ku nekk yaa wàññi. Aboneel talaal cloche bi, soo ko defee rek àdduna bi ngay jàkkaar lool. Man daal abonné naa bu yàgg ci Diayane TV, télé bi wóor. Diayane TV, télé bi leer. Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi. Ma ni bu la dara law, aboneel talaal cloche bi. Ak fi jamono toll, bul nangu mu ko des ginnaaw. Aboneel ci Diayane TV, chaîne YouTube bi saf ñëpp. Ma ni abonné naa, laal naa cloche bi, jàkkaarloog àdduna. Ma ni di Ci YouTube bi te abonné wuloo Diayane TV, waaye sumbi bu amul suukar la waay. Képp ku la ni neex na rek du sa waay. Ak seen télévision Diayane TV rek, léegi sama quartier mooy sama capital.